Effectivement, sunu mébétoon bi passé mu doon wax projet yi ñu am yëpp ci turandoo Seydina Mohamed. Ah, Sénégal fu mu toll ak àdduna fu mu toll, xëy na moo ñu njattaatoon ak événement yi nga xam ne xew na fi ba li ñu commencé wuñ ko. Waaye ren, comme ni ma ko tënkee, dañ ni képp ku nga xam da nga bëgg am ci foo yem fu sore, da ngay ménager sa monture. Waaye tamit nga xool projet yi nga am, nga gis yi nga xam ni priorité. Xëy na am na ñu mat plus de 10 projets, mais dafa man dañoo jàpp ni projet bi nga xam ne moo ci gën a am solo te mënta ñàkk mooy projet jàngale ak yar. Ñu ni nag nañ bàyyi yëpp pour le moment, taxawal projet d'un complexe socio-éducatif pour gérer, en tout cas pour ñi nga xam ne ñoom lañ tudde Mouhamed yi, ñu leen fa yar, di leen fa jàngal, di leen fa tàggat ba nga xam ne ëllëg xëy na ñun bu ñu demee suñu mission jeex, ñoom bu ñu ñëwee dinañ yeggali mission bi ci anam bi gën a rafet ni nga xam ne ñu koy defee. Loolu nag du liggéey bu nga xam ni benn fan la, ñaari fan la, du weer. Liggéey la bu nga xam c'est un projet à long terme. Xëy na am na loo xam dañ ko war a taxawee léegi, lu mel ni xëy na mën nañ def ay cours de vacances, mën nañ taxawal yeneen ay atelier, mais li gën a am solo mooy il faut ñu jëmmal association bi ci li nga xam ne mooy complexe, muy complexe bu nga xam ne dañ fa yar xale yi, di leen fa jàngal, mais sax di tàggat ñi nga xam ne seen yaay yi am na ñu ñàkk ñu mën leen fa indi ci ay métiers yi nga xam ne dañ ko mën def di ci jàfandiku pour mën a gën a jàppale xale yi. Suñu projet, suñu objectif mooy xale yi nga xam ne ñoom ñu tuddee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, ñu am melokaan bu nga xam ne suñu génn société bi ñëpp naw leen. Loolu nag xëy na mën naa yeex, waaye li am solo rek moo ñu takku taxaw fas yéene ko def. Te loolu bu ñu ko defee rek, incha allahu rabbi, am naa yaakaar yàqin bu nga xam ne ñëpp dinañ ci jàpp. Te loolu ñu ngi ci encore une fois sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk diine ji, muy xalif généraux yi. Lii ñuy def mënuñu ko, waaye ñoom nañ koy defal di ci jéem ndax seen mission la. Ñu leen ciy jàppale, ñu ngi leen ci woo. Dinañ, comme ni ma ko waxee woon, dinañ leen mission bu nga xam ne dañ dem ci xalif généraux yi Sénégal yëpp wax leen lii lañ bëgg. Mais loolu balaa nga koy def di dem, da ngay am lu nga xam ni dafa concret, ni lii nañ bëgg a def, projet bi lii la, plan baa ngi nii, lii la war a jar, fii nañ ko bëgg a def. Su ko defee képp ku la ciy jàppale mu xam fu muy taxaw teg tànkam. Loolu sëñ daam mooy li nga xam ni moom nañ mën a tënk ci li nga xam ne moom la tey. Te bëgg nañu incha allahu rabbi bu ñu génnee ci tabaski bi ñu def benn atelier, benn forum pour wax complexe yi ñu bëgg nan lay mel. Su ko defee ñëpp ñi nga xam ne am na ci xam-xam ñu ñëw toog, ñu ne lii ak lii nañ ci bëgg, fii ak fii nañ ko bëgg yemee, fii ak 5 ans, fii ak 10 ans, fii ak 30 ans, ñu koy mën a tënk ci kayit doo ko jébbal kilifa yi. Loolu defe naa ne mooy li nga xam ne moom mooy solo bis bi tey. Dañ bëgg ñu wax ci beneen projet bu dul boobu. Fi ñu toll daal benn projet nañ am muy complexe bi. Ku ñuy jàppale nañ ci jàppale ci loolu, ku ci taxaw nañ ci taxaw ci loolu. Te yaakaar nañ ci yéen presse bi, yéen moom ak defe naa association bi Mburoog Soow la, yàgg na ngeen gën ci jàpp ci loolu. Loolu mooy suñu objectif. Amuñu beneen objectif fi ñu toll nii dans les 5 ans venir loolu complexe bi.
Ndax nii rek lañ jox gum, waaye ñi des bari na, bari na trop, parce que quartier bu ñu nekk, 10 quartier buñ ko limoon ñoom la. Moo tax tey moom du ñu lim, waaye comme ni ko président dina waxee rek, nañ ko ñaanal Yàlla, nit ñëpp jàpp. Ñu ngi ciy woo président Macky Sall, di ci woo mboolem jullit ñu jàppale ko ci yéene bii nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ci woo jullit yëpp nag ñu jàppale ko ci liggéey bi nga xamante ne sumb na ko, te Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci ubbeeku, lépp luñ ci yaakaar ak suñu borom defal ko bi jaay Seydina Muhammad. Mais li sama xalaat daal mooy ñu ànd ko moom rek te supporté ko rek, te incha allah ñu egg fa. Boobu moom sotti na, waaw, boobu moom sotti na incha allah rabbi. Léegi daal ñu ngi ñaan daal, ñu ngi koy déglu moom fi mu toll, bal baa ngi ci ay kaam fi mu toll nii,